أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor.
أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor émission la bu ngeen di ànd ak fadilatul ustaaz ak docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ngeen mën koo am ci DR Malo TV bis bu nekk ci weeru koor gi bu 19h jotee. Mën ngeen ko xaarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel. Ngir ay leeral jokku leen ci numéro yi: 77 713 82 82 wala 77 631 77 37.
ذاك قيامه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy topp ci DR Malo TV, noo ngi dikk ànd ak yéen nag ci sun jotaay bu mujj ci liqaat ramadaniya, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu lépp loo xam ne nekk na ci aw yiw. Jotaay bi ñoo ngi ko tuddee maada baada ramadan, lan moo jaadu nag gannaaw boo xam ne weeru koor wi jàll na. Mbokk julit mi, ndax sa njàngum alxuraan mi nga doon jàng alxuraan danga nar mu continuer? Mbokk julit mi, ndax weeru koor wi moo nar a nekk sa mujj gi koor ba kero ramadan di dellusiwaat? Mbokk julit mi, jëfi yiw ya nga doon def, tudd yàlla ya, jégglu yàlla ya, ñaan ya, sarax ya, asaka ya, jokk ga ak bokk, yooyu yëpp ndax danga nar rek mu yem foofu, ndax ci kaw ne ramadan jeex na? Mbokkum jullit mi, bu fekkee ne ramadan tàggoo na, jeex na, ma ngay dem, xamal ne rabbu ramadan, muy ki nga xam ne mooy boroom weeru koor te farataal ko, kooku day moom xayyun laa yamut, fi la des. Te yam santaane woon ci lu baax démb, noona la ko santaane itam tey. Kon kay la ñuy wax ne bi sa rajulu laa yaarifu rabbahu illa fi ramadan, nit ku ñàkk solo ngoog koo xam ne du xam boroomam lu dul ci ramadan. Ramadan, mbokk jullit, dafa war a nekk ab lël boo xam ne jullit bi da ci dugg lu mat 29 fan, 20 fanweeri guddi, fas yéene tàggatu ci lépp loo xam ne santaane yi sun borom tabaraka wa taala la. Tàggatu ci njàngum alxuraan mu sax, tàggatu ci tudd yàlla, tàggatu ci julli ci yonent bi, tàggatu ci jégglu, tàggatu ci ñaan, tàggatu ci joxe fi sabilillah, lépp loo xam ne xeetu yu jokkoo ak bokk, defaraat jikko yi, bëgg nit ñi, génne ak mbañeel ak kiñaan, ay xeeti mbon mbon yi génne ko ci xol bi, raxas ko ba mu set wecc. Ramadan dafa ñëwoon nit ki di tàggatu ci loolu ngir la sunu borom tabaraka wa taala waxoon ci benn baat rek, muy laallakum tattaquun. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ngir su ngeen jëfandikoo weer woowi rek, ngeen nam ko santaane, ngeen mën koo génn fekk nekk ngeen ñu ragal yàlla. Ragal yàlla googi nag soo ko génnee mooy nga yóbbaale yiw wi nga doon def wépp, mu faf nekk jikko ci yow, nga faf takkoog moom, takkoo koor di woor koor yi ngàtt nga, takkoo jàng alxuraan, yor sa xisib boo xam ne bis bu set nga jàng ko, takkoo di joxe fi sabilillah bu la asaka waree ak bu la warut, takkoo di def lu baax di ko jëme ci nit ñi, takkoo di xeex lu bon ak foo toll fu nekk. Lii la ramadan war a def ci yow. Su ko defee laallakum tattaqoon ja daf lay topp. Bu ramadan génnee nga nekk ca loola di ko dund ba ramadan ñëw yeesalaat ko, nga continuer nekkati ca loolu ba keroog ngay wujj sa boroom. Su ko defee loola la muy jur day mooy texig alaxira. Yàlla na nu ko sunu borom tabaraka wa taala defal. Kon jataay yooyu mooy liqaat ramadaniya. Seen menn mbokkum jullit doon jéem kem kattanam, jéem a gàttal li nga xam ne daa nekk ci biir ramadan ci ay atte Ak li ci nekk ci ay soññee ci xeeti jaamu Yàlla, ak li ci nekk ci xeetu defaru ci ay jikko ak ci xeeti mbaax. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne nekk na ci loo xam ne lu jub la, sunu borom tabaraka wa taala nangu ko te defal nu ko tuyaaba, defal leen ko yéen itam. Te lépp loo xam ne lu ci nekk ci njuumte la, mu jéggal nu ko te jéggal leen, jéggal nu sun mboolem ay bakkaar ak ay rëcc-rëcc. Nu génn weer wi fekk noo ngi set wecc ak bakkaar, fees dell ak ay tuyaaba, ñu yëkkati sunuy daraja, nangul nu te saxal nu ci loola ba keroog nuy wuy.